Ba tey tonton Médoune, tubaarikàlla, Dabaye ngi ni taxaw di madame Armand Ndiaye, moom it di xarit ci Fatima borom Secret Coquin, waaye rek di fidèle cliente di chéri Armand Ndiaye, chéri Wally Seck, chéri Amady Badiane. Dabaye, noo def?
Maa ngi nii chéri. Namm la.
Di def jongoma.
Waa, gis nga. Ñu ngi góorgóorlu rek. Waa, gis nga de, ñu ngi góorgóorlu rek.
Ah Dabaye, ma fekk la fii, yow daa mel dangaa jël ci say wàll ci yi nga xamante ne Fatima borom Secret Coquin mi ngi koy def.
Waa, xam nga dañu nekk ci période boo xamante ne Jamil, muy période Saint-Valentin. Te ku ne xam ne ni Saint-Valentin dëgg du neex. Waaw, ñun surtout jeeg ji, xam nga duñu bàyyi dara. Comme xale yi dañoo féroce. Te xam nga massage bi faaw nga wut si ko, mënul ñàkk. Ndax jamono ji massage daal daa mel ne yëngal na réew mi. Dëgg du neex. Waaw, man damay massé sama bos. Waaw, man kenn du ma maaseel, may maaseel sama bopp. Dëgg du neex. Moo tax ma ñëwoon fii rek Secret Coquin, xam nga wut si ci bagage yu baax yi. Gis macha Allah, gis ngeen table bi nii ni mu yànjee. Noonu la riche. Am ay affaire nag yoo xam ne xam nga yëfu biir néeg la, duñ ko mën a wax yëpp, duñ ko détaillé. Waaw, moom ma fi indi tey, macha Allah.
Am na solo, mais Dabaye, li nga wax noonu tubaarikàlla, ah dëgg du rombi nopp pire ak matikàlla nga fi wax. Mais boo ñu mënee ñëwalaat sa digganteeg Armand Ndiaye di sa borom kër, seen xamante ndeysaan ak complicité bi ngeen am, ndax Armand tout le temps ay statut ak léppam, story ak lépp boo leen nii moom Dabaye lay dugal di tiitaroo Dabaye ngay complicité am, nee na yaayam nga, nee na xaritam nga, nee na soxnaam nga. Complicité bi ngeen am ba pare ak seen xamante fu mu jaar?
Xamante bi nag dafa garaaw. Xamante bi xam naa ne du ma mën a wax lépp fii, mais dinaa leen ci junj tuuti rek. Bon, ñoo ngi xamante benn boîte bu ñu naan Casino. Moom mu doon fecc foofu, man ma ñëwoon ànd ak ay copines. Donc on s'est vu là-bas pour une première fois. Bi ñu gisantee, mu sànni ma taraag ak yooyu, xam nga rek ma xam nga yëfu jigéen. Ma ne ko régleel, du ma sa moroom. Waa, maa ko ko wax. Moom it xam naa mu dëggal boppam topp ci ba benn jour. J'étais avec des copines aussi, ñu nekk chez Katia. Ñu ñëw toog, bi ñu ñëwee toog, mu ne ma damaa bëgg ñu nobante. Ma ne ko non, man nobantew ma ak yow, nobantew ma ak benn fecckat. Arrêtel. Waaw, lii laa ko tontu. Mu ne ma ah bon? Ma ne waaw. Ma ñuy tooñante, bi ñuy tooñante noonu ci plat bi ñu toog, ma ne ko da ngay lekk kaane bi, boo lekkee kaane bi ma nopp la. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko ah oui. Mu ne ma kon bàyyil ma lekk kaane gi ndax bëgg naa nga nopp ma. Mu jël boolu kaane gi xàmp. Affaire bi métti torop nag. Ma xool ko muy gagné, ma xam ne métti na. Donc par la suite, waa gis nga foofu, waa fa lañ commencé jëlante numéro, tooñante et tout ça. Xam nga affaire bi am charme, donc ñu continuer comme ça. Mu nekk nit ku baax nag. Waa ba Yàlla def sëy, macha Allah, ñu ànd lu yàgg ba Yàlla def sëy. Ñu continuer noonu, macha Allah, mu nekk góor gu baax, mu nekk nit koo xamante ne nit ñi xamuñu ko. Peut-être man mi ànd ak moom xam naa li tax ma dugg ci. Parce que à chaque fois buñ ma gisee dañ naan ma lu tax nga sëy ak Armand, lu tax nga ànd ak diw. Mais sëy, li ma mën a wax rek, du alal, du taar. Sëy xol, ñaari xol yu bëggante ñooy ànd mën a sëy. Li tax ñu sëy ba mën a yegg fii, tubaar fa kàlla, macha Allah, mooy déjà comprendre na ma, ma comprendre ko. Mu nekk artiste nag, te li ñu wax rek, sëy ak artiste neexul.
Ñoo koy dundee.
Waaw, sëy ak artiste neexul, neex na ci benn côté boo dalalee sa xel, xam ki ngay sëyal, moom it mu respecté la, jox la cër. Loolu mooy l'essentiel bi. Parce que sëy moom moo nekk loo xamante ne da ngeen a war a partager tout. Du ngeen nëbbante. Bu mu am nëbbante. Ndax discussion bu ñàkkee ci sëy rek, sëy ba du dem. Te ñun ñaar dañuy waxtaanante. Su ma bëggee jëw sax, mën naa ne moom laay woo, ñu ànd jëwante, buñ paree dafa yem. Parce que jëkkër ak jabar la te dafa sori. Dëgg du neex. Ndax ku wéet jëw. Waaye mooy sama xarit. Man it ma doon xaritam. Xam nga loolu dafa neex. Loolu mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk, mais ban message nga koy lancé ci Saint-Valentin bi?
Waa Saint-Valentin bi moom dama koy gën a dolli rek. Di ko dolli ñaax. Ndax ku ne xam na ne yor jabaru xale dafa metti, te yor jëkkëru xale it dafa metti. Ñu nekk ay xale nag di góorgóorlu. Réew mi tamit di ñu bàyyi xel. Di ko wax rek mu gën a góorgóorlu, fi mu teg tànkam foofu la, bu mu ko teggi. Bu mu nëbb dara rek, te duma ko nëbb dara.
Dëgg. Looy waaj Saint-Valentin bi?
Saint-Valentin bi du yomb, man chaque jour Saint-Valentin la.
Xam naa chaque jour.
Ndax yii nga fi gis nii nii, yii nga fi gis nii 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 nii. Non, chaque jour damay bàcc ba mu neex.
Firi bàcc mbaadu.
Waaw, jëkkëru xale laa yor. Yombut a gérer de.
Bu dee femme wala Yàlla dee.
Déggal lii ëpp na.
Man rek.
Waaye jeeg waay, mais lan ngay wax ci ki nga xamante ne mooy sa xarit di Tima, borom Secret Coquin?
Gis ngeen Fatima, mu nekk jigéen ju am joma, parce que li jom rek moo ko mën. Dëgg du neex, jom rek moo ko mën, parce que boo xasee ba am jom, danga naan boo avancé, boo defee benn pas, danga naan dinaa teg yeneen ñaari pas. Parce que lii mu def nii, c'est pas évident. Bu ko neex mënoon na ko yemale ci boppam, waaye dama ne daf ne da koy partager ak Sénégalais yi. Li ma ci gën a neex, ndax yii boo ko xoolaan Europe nga koy gis, doo ko gis fii, te ñemewuñu ko woon a jaay, ñemewuñu toog ci presse di ko wax. Mais léegi nga gis ni nit ñaa ngi am fitu exposé ko. Moom mu bokk ci femme yooyu nga xam ne tey dañuy taxaw dëggal, boo bokk seen secret, jël seen secret yi nga xam ne moom la ñuy def seen biir nekk, partagé ko ak ñun. Loolu dafa neex. Waaye macha Allah, waaye Fatima Secret ko.
Jooy, bul jooy.
Non, il faut ma jooy ci moom, parce que xale bi dafa ñëw indi féroce yoo xamante ne non, ñam leen xool.
Ñan ñooy ñam fii lay?
Ah, xale yi, wax ma xale yi xam xamul dara de, xale yi nga xamante ne dëgg dëgg du neex. Non, dama Des maîtresses, xam nga ñu waxante ci benn affaire.
Non, man ñaana ma am jëkkër.
Non, je parle pas des maîtresses, man je parle avec les femmes mariées.
Waa léegi waxal ak maîtresse yi nag.
Maîtresses yi dañoo doy waar, xale yi doy nañ waar, duñ la, non, doy nañ waar xale yi. Non, maîtresse yi doy nañ waar, xale yi ñooy jënd yi, est-ce que xam nga lool?
Astafirullah.
Damaa bëgg sama nawle femme mariée yi nañ jóg, nañ takku ba dëgër. Waaw, bu ñu lalee seen darab yu weex, jaar Confirmation boutique, mënul ñàkk. Boo jëndee darab bu weex ba pare, da ngay jaar fii Secret Coquin, mënul ñàkk.
Non, Confirmation boutique foofu mu jëmbee lu daan sa kaw.
Mënul ñàkk loolu, mënul. Darab yu weex yi maa koy jaay.
Non, yéen laa àndal nag, femme Femme mariée laa àndal, tonton Medoune.
yu baax yi. Xam nga yooyu yëpp nag ñun femme mariée yi dañ koy def, mais nag damaa bëgg femme mariée yi, sama nawle yi, nañuy bàyyi xel ci set, bàyyi xel ci seen bopp, ndax nag boo yoree sa jëkkër, dëggu du neex, mu liggéey ba wàcc ñëw fekk kër gi di guus ak a xeeñi yëf, du neex a def, lal bi xajam, du neex a tëdd, du neex a tëddee teg dallu. Qu'on se dise la vérité, femme mariée yi nañ bàyyi loolu, jël xale yi tamit di ko xaw a wut seen ay rakk yu leen téyel tamit. Xale yi des fois ñuy bàyyi xel, mais mënoo di jur rek jël njureel mi def ko en avant, bàyyi sa jëkkër day dem seeti maîtresse yi. Te maîtresse yi dañoo féroce, seen appartement yi xeeñ na neex, xale yi dañuy defar ba mu baax. Jóg leen.
Lancé na appel, lancé na appel.
Bëgguma coow.
Wax naa ko sonn, wax naa ko dee.
Ay waay, damay ak may yàq di ma boole si femme mariée, ci maîtresse yi, di ma boole ci maîtresse.
Xale kase nga yow, xale kase nga jame. Man xam naa loolu, xale kase nga, doo xale bu xam dara. Dëgg du neex, nañ ko yemale fii rek, alkubeer ba beneen yoon.
Non, maîtresse yi nag, bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Xam nga ñu dem xooli tamit ñu amagul jabar, du dëgg. Ah, tey lañ may yàq musiba ba ma xamante ne ci commentaire yi, waaye ba loolu wax rek baal naa leen. Waaw, Fatima, dañuy eggali discours bi. En tout cas daal, maîtresse yi moom, Dabaye lancé na défi.
Dëgg la.
Dabaye lancé na leen défi, noonu la.